Ku ci nekk gis nañ même Cheikh Yérim Seck également bindaat na ci jëmale rek ci nébuleuse bi nga xamante ne ñu ngi koy gis autour de cette scandale.
Maataïsme la au sommet de l'État. Ñii dañuy def maataïsme. Yéenay topp ay règlement, ay loi. Bassirou Diomaye Faye ak nguuram xooluñu loi, xooluñu règlement, lijjantiwuñu dara. Ñoom ñoo wax ne da ngay bokk ci mbir mi, bokkoo ci, doo ci bokk. Saway Alaaji Lamine, yow mënoo toog, mënoo ñëw fii naan ma diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc la. À ma grande surprise, ma xëy nga gis diw moom dénk ko sa boutique. Man dinaa la laaj ne la ala yow Alaaji Lamine, lii nu mu demee nii? Ñoom ba ñu nomee Mary Teuw Niane, nommé Lansana Gagny Sakho, nommé Mimi Touré, nommé général Birame Diop, lañ waroon a siffler ne leen taxaw leen. Ñett ñeent ñii moom tuuma yi ngeen leen tegoon daan leen ko waxal, leeral leen ko bala ngeen a buuse. Mais sénégalais bàyyi mu jàll. Lan lañ bëggati mu leer? Dara dafay mënati leer, dara mënatul leer. Moom da ngay dénoncer rek bàyyi ak Yàlla, mais dara mënatul leer. Du dara nag. Xam nga ne DG bi lii mu def dañ koo ngemb. Dëgër bopp gii, 5 milliards yi ñuy tudd xel tey na lii tax kay gars yi mooy ci affaire bi. Bu dee chinois yi dañoo xaw ma chinois yi sax xaw ma espagnol yi dañoo joxe ci suuf, neexut a weddi, parce que ni ñu ci moyee nii moom yaa problème. Àgg ci ba ci waa ji suspendre marché bi nga attan ko cee wàcce. Ah, problème am na de.
Force keneen.
Réew mi nag fi mu ne nii, réew mi moom Pastef def nañ ko seen moomeel. Te nag benn borom xam-xam si ñemeetul wax. Fexe nañ ba wut seeni saagakat nag teg leen pour xaar borom xam-xam bu wax rek ñu taf la. Ku ci nekk sa njaboot nee na la papa bul wax, noppil. Ñu koy gis bii mooy scandale am na port ca audit ba marché ba, marché engrais ba, ASER, ONAS, COUD, juróoma nga noonu, juróomi tooxi doona yoo xam ne mu ngi nii. Te nag ñoom dañ lay tuumaal ne la leeralal, nga tuumaal leen ñu ne duñ leeral. Kon ñoom Moustapha Ba, ñoom Amadou Ba am nañ raison. Sonko tuumaal leen pare ñu naan non, da ngeen a war a génn wax. Yow ñu xëpp la tuuma ju ko ëpp, yow ñu jox la voix autorisée, nga mën a communiquer, nga mën a wax, nga mën a génn ay documents te kenn du leen ne da nga ko da nga def da nga fraude ay documents. Mën a leeral, mais doo ko def. Yow daal nga ñu baal ma say kuti mbow mbow nga yónni ci internet ba ku wax ñu mbow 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 sa kaw. Ñu yaakaar ne réew noonu lay nar a continuer di dox, réew mi ci noonu la nar a continuer. Waaye lii yëpp nag ñun ñoo ko mérito. Waaw, ndax réew mi ni mu yaatoo, réew mi ni mu développé, réew mi.
Ah, réew mi dafa développé.
Développement bi mu amoon, xam nga ñun ñaari problème moo ñu gàllankoor. Ñaari problème moo ñu freiné: Covid 19 ak Ousmane Sonko moo ñu teree àgg émergence. Kon heure bi àgg nañ.
Ah.
Waaw.
Man daal la.
Covid 19 moo ñëw freiné nañu. Ñu bëri moom ba jóg, Ousmane Sonko indi ñu coow loo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee.
Waa Abu, ana say gratte-ciel ak say tramway?
Moo ma jaaxal.
Dama ne.
Ak say TGV.
Gisuma fi benn tram de man.
Dama ne Xoolal, Covid 19 bu du doon ak moom, ligne bi ñu newoon, kon heure bi dépassé nañ fi bu yàgg. Ñu góorgóorlu suñu économie bi xawal loof, ñu góorgóorlu ba jubbanti. Ousmane Sonko ñëw indil ñu coow li, taal fi ay milliards et milliards, yàq fi alali jàmbur. Waxuma la nit ñi nga doon empêché pour mu liggéey. Loolu yëpp impact la boo xam ne wàcc ci suñu réew. Rax ci doole ñu jëlaat réew mi dénk ko ko mu koy gën a tardeel. Te ñoom ñooy enfant gâté de la république. République bee leen defal lépp lépp, moo leen jàngal, moo leen formé, moo leen dugal di leen fay salaire. République bi jëlaat ko pare dénkaat leen ko far. Ñu ñuy delloo ginnaaw ci yoo xam ne ñu dañoo yaakaaroon ñi buñ ñëwee ça va. Ñii liñ fi wax daaw lépp dégg ko ci livre ne ñun buñ ñëwee li ñëpp bokk ñëpp a ciy tolloo, ñoo ko waxoon.
Fu waaye ne mën ngaa jot sa wàll.
Deera ngi nii, ñëpp a ko bokk, waa Pastef fa ci ëppale. Nomination yaa ngi, ñëpp a ko bokk. Appel à candidature amut, ñi ko amoon sax dàq nañ leen, jël ñeneen fal leen. Ñu ne ministère de la santé nee na moom ko amul CV Pastef du la nommé. Ay sàmmkati xar ak sàmmkati béy ñëpp a ngay opéré ci hôpital ya.
Jiit loolu moom.
Ñu ne ku ñu nommé te bokkoo ci projet bi, kuti yu jug mbow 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 nga démissionné wala ñu dàq la. Barki démb lañ nommé fi benn enseignant ngir lan? Appel à candidature, mu gagné, ñu ne bokku fa, ne ko fulkan. Moo tax bu ngeen fi nekkee naan ay loi, ay règlement, yéen ci toll. Ñii moom tollatuñ ci. Bassirou Diomaye Faye woon nañu fii àjjuma, kaay leen ñu wax suñu situation politique. Alxames mu ne nax naa leen.
Kon ñun xam nañu problème yi ni mu demee. Ñoo fi nekk di wax di coow, mais ñii maa tayisme la ñuy dox te ñëpp a ci teg seen bët. Malheureusement nag pour Sénégal, ñun man yaakaaruma woon ne ñun dinañ caaxaan ba jël suñu réew mi di ko dugal ci loxo yi. Ma fooye nañ réew mi nag dugal ko ci loxo yu mel ni économie bi daanu na, entreprise yaa ngi ñenn ñaa ngi daw di dem feneen, yenn homme d'affaires yi ñu ngi leen di tëj ci kaso bi. Ci dëkk bu war a avancer ngay jël ay homme d'affaires ñoo xam ne tey li ñu employé ci nit kenn xamul nu mu toll, nga leen di xañ ay liberté, liñ doon lijjanti duñ ko mën. Yow nga new toog ne man réew moom man maa ko war a développer, mais réew mi mënut a développer wu ci nii. Réew mi moom yàq nañ ko ba pare, parce que lii dafa ñaaw. Man benn scandale rek laa xam ne boobu moom ala kulli alin du ñu ko baal Cheikh Tidiane Dièye, mooy bu scandale ndoxu Touba, parce que ñeenti nit dee nañ ci nag. Te Cheikh Dieng avant boobu waxoon na ko, nee woon na bu tawee Touba bu indone responsable bi Cheikh Dieng la, te boobu tawagul de, mu taw Touba indone ay nit dee ca. Loolu rek jaroon na ubbi enquête, ñu ne pat. Kon léegi ci lan lañu war a ubbi enquête? Parce que moom ku leen di xaar ci ay démissionné, ay sanctionné Ousmane Sonko, li sëñ Saliou wax ca gémmiñ nga la yem. Ay El Malick mii bu defoon lii du ma ko far, ci gémmiñ nga la yem.
Bu jëloon 200 000. Ma ne ko tegal.
Fa la yem ci gémmiñ gi ba mu génnee la jeex. Xam nga lu tax?
Lu tax nga wax loolu?
Moom moo taxaw fii ne général Birame Diop dafa def coup d'état foncier di dagg terme sud di jaay, moo Guy Marius Sagna. Ana général Birame Diop ma ngi ca wetam. Kooku bu la waxatee ne man su diwut jëlee su dama koy sanctionné, war nga koo gëm. Ah, boo ko gëmee day gën a neexum xel. Moo tax mbir mi moom saway nañuy wax wax ji ni muy demee rek directement. Mooy ñii pare wuñ pour defar réew mi, te yàlla nañu yàlla tàqaleeg ñoom nag balaa yàgg, parce que lii mënul continuer. Ah, mënut a continuer nii de. Bu dee sénégalais yi nag mën nañ continuer ci lii, lii mënut a dem de. Lu leer laa leen di wax nag, te nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
50 ans yàggul.
Te nit ñi am fitu génn di wax. Pare président Macky Sall bi mu fi nekkee, lu ne mbilim lacc ñu génn, lu ne mbilim lacc ñu génn. Mais dañoo gis régime bi ba mu ñëwee ba tey kenn nanguwul génn, kenn nanguwul ku woote manifestation ñu lànk, kenn nanguwul wax. Ay ñoom Alioune Tine sax Y'en a marre ñoo fipp temps yi di wax. Na nit ñi génn di wax, parce que lii du yoon, du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn.
Très bien.
Parce que lii maa tayisme la, dañ la jox ay loi, jox la ay règlement, yow yaa koy jalgati. Mbir mi ñu ciy tudd kan Abbas Fall. Du ma ko jox benn présomption d'innocence.
Ah, déet nag.
Sonko fii la taxaw mu ne ñii ay sàcc lañ, te di premier ministre, te moom moo war a jiite règle yi, moo war a sàmm réew mi, loi yëpp moo ko war a njëkk a respecté.
Waaye kii Waaye ministre bi nee na ko, même ministre bi wax na.
Léegi nag xaaral. Waxi ministre bi la, ministre bi Sonko kilifaam la.
Waaw, mais wax na.
Waxi kilifaam la, moom ay waxam rek la engagé. Waxi Sonko laa lay wax, moom fii la taxaw ni diw mii sàcc la. Gis nga problème mu Jéegi Jóob bi, ministère ba woon nañ fi benn journal bu mag boobu, moom maa ci tombé, ne ko détournement la Jéegi Jóob def fii ci ministère bi, dañoo bëgg nga bind ko à la une. Borom journal bi ne cas numéro Jéegi Jóob, woo ko, es mu expliqué ko, mu woowaat waa ji ne ko ah, li kat mënuma koo relayer, parce que nag li nga ma expliqué ak li ma Jéegi expliqué du benn. Ba ñu xëyee la ko yor yor def à la une. Ku mbay bañ sàmbay rasu loo bañ sa morom nangu, yor yor ko def à la une, yor yor sëñ Saliou Gueye mu leer. Te journal ba ñu ko bëggoon def loolu moo gën a bokk na ci journal yi gën a crédible ci réew mi, moo tax ñu bëggoon ko def loolu. Mais borom dane cas téléphone ba, moo tax ba ma ci yemee laa ne ñii moom yàlla weer na leen, ndax bii maa ci yem te dina siiw. Mu woote Jéegi expliqué ko, mu ne ko du ma ko bind. Bañ xëyee la ko yor yor ne tàyyi. Léegi yow nit ku détourné doo yóbbu ci yoon rek, loo ci jébaane ci journal, looy woote di wax, parce que am na loo nar. Réew mi fowee nañ réew mi de.
Très bien.
Baax na, nañ dem rek.
Très bien, mu ngi noonu, comme ni mu ko waxee, dañuy wax itam ci wàllu politique ak conseil constitutionnel bi war a instituer également.